Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq jataay bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq ñëpp tey baal ñëpp, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di jiital si nuyoo beeg ziar bi kilifa jataay bi Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. Mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko lislaam, maamam Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu taala anhu, mu mat le lépp dañ ànd ak moom. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol Serigne maam Serigne Samb coordinateur. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy téere bi nga xam ne day fàttali di tënk lenn ci dunduk jaar jaari mag ñi nga xam ne ñoo àndoon Serigne Touba radiyallahu anhu. Ñu di ko fàttalante ak yéen ci ndigalal kilifa gi Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Serigne Souhaïbou. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk tuuti ci ak dundam mooy Serigne Abibullahi Mbacke, gën a siiwee ci Serigne Balla Coro, muy rakk ci Serigne Touba radiallahu taala anhu, ndax ñoo bokk waajuru góor muy Serigne Momar Anta Saly Mbacke. Serigne Balla Coro moomu mi ngi gane àddina feesa Mbacke Kajoor ci atum 1874. Bokk na ci ñi gën a doon ndaw ci njabootuk Serigne Momar Anta Saly gi. Waajuramu jigéen mooy Soxna Coro Jóob, mbokkum Lat Joor. Moom Serigne Balla Coro mi ngi yaroo ci pekkub magam muy Serigne Touba mi nga xam ne taxawaayu waajur la amoon ci moom, moo ko dalal jàng, ginnaaw bi mu féetale ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ba mu mokkal alquran, boole kook njàngum xam-xam. Ginnaaw bi mu jeexalee njàngum xam-xam mi, dal dinay sóobu ci njàngum français ngir mën a fekki Serigne Touba ci géej gi. Kon bi mu jeexalee njàngum xam-xam ci la sóobu ci njàngum français ngir mën a fekki Serigne Touba ci géej gi. Ci la dem Ndar ngir jàng français diir bu gàtt, Yàlla ubbil ko ci mu yeewu lool ci làkku français ba am ci saxaada. Daal di tàmbali di lijjanti ngir fekk Serigne Touba ci géej gi, waaye mujjul dem ngir maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke daa gis ne ku ko mag moo war a dem, mu jox ko kayit yi ngir jëfee ndigalam. Serigne Balla Coro nag masta dëñ di aju ci Serigne Touba diirub ak ndawam. Serigne Touba moo ko tàmbalil am njàngam ba jox ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke. Bi Serigne Touba jógee ci géej gi moo ko yoreel boppam. Ba mu nekkee gànnaar am naag moom 2 at. Nee nañu sax bi Serigne Touba di bind xasiida ak Hamdi wa Sukri, ñoom ñaar ñoo bokk benn xayma bu nuy nekk. Bi mu dellusee moom Serigne Balla Coro, bi mu dellusee ci la sanci Kër Sarif ca Kajoor ci atum 1905, ànd ak ay taalube di leen tarbiya diir bu gàtt. Mu dem dëkkub jaaxal, taalube yi gën a bari yokk lool. Daana yónnee Serigne Touba ay addiyey dugub yu bare bare bare. Ci atum 1912, ci atum 1912 la ko Serigne Touba woo njaarim, mu doon interprète am ci tubaab yi. Xëy na looloo taxoon mu doon jàng français. Mu am ci Pastef lool, Pastef bu kawe, boole ko yor jikko yu tedd lu mel ni bëgg Serigne Touba ak takkook moom ak xir ci lu yéwénal yoon wi. Kon nii la nekkee woon ak Serigne Touba njaarim ba ni sëriñ bi demee dëkkaale jeeg boroomam ci atum 1927. Bi sëñ bi dëkkaale jeeg boroomam ci atum 1927 ci la dem Saalum sanc fa. Ab diir taalu bi yokk lool ba xajatuñ fa, mu sanc Mbàkke Saalum atum 1928, am fa 2 at, dem fu ñuy wax Par, tolloog 45 kilomètre ca Bawlu Tuuba, lu mat 30 taalube ànd ak moom.
Daan na sonn ci yar taalibe yi fu mu mën a nekk ci jaamu Yàlla ak liggéey ak yor jikko yu rafet. Loolee taxoon na mu wax Sëriñ Mbàkke Buso mu wutal ko ku féetee Par di jiite ak jàngal waa dëkk ba. Sëriñ Mbàkke Buso daal di fay yebal Sëriñ Abdurahmaan Buso, ñu koy wax Sëriñ Ndaam Par, mu am fa 17 at. Sëriñ Balla Coro digganteem ak kilifay yoon wi amoon na ak jaxasoo lool ak kilifay murid yi, ku mel ni Sëriñ Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ak Sëriñ Masamba Mbàkke ak Sëriñ Mahamadul Mustafa Mbàkke al Karim ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Isa Jenn ak ñeneen ñu bare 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 ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi. Moom nag ak làqum moom Sëriñ Balla Coro mi ngi génn àddina ci atum 1947, amoon na 70 at. Ginnaaw ba mu sancee dëkk yu bare bare bari ngir tarbiya ak liggéey ba yar fa mbooloo yoo xam ne mbooloo yu bare bare bari la, def nañ lu am solo ñoom mbooloo wee ci xilaaf ak Sëriñ Abdurahman doomam ci biir liggéeyu Jumaay Tuubaa ji. Yàlla nañu ko Yàlla fayal si borom loolu ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon di ab tënk la boobu ñoo ko jëmaloon ci dundub jàmbaar ji nga xam ne mooy Sëriñ Balla Coro Mbàkke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.